Histoire àqu njureel. Ci jëmmi jamono amoon na ci benn dëkku village, benn waajur wu jigéen doon fa dund ak ay doomam. Maanaam mu ngi fay dund ak ñaari doomam yu góor, waaye ñaari doom yu góor yooyee seen papa dafa daldi génn àdduna. Maanaam seen waajur wu góor dafa daldi génn àdduna, bàyyi leen ak seen yaay. Seen yaay sonn lool. Ñoom ñaari xale yu góor yooyee, seen yaay mënul leen a sant dara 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 ba ñu def ko. Saa bu ñëwee di wut ndimbal ci ñoom ngir ñu koy jàppale ci liggéey bi, waaye ñoom ñaar daal lañu gis mooy bu ñu xëyee, bu ñu lekkee ba suur, naan ba màndi, dugg nañ dëkk bi dem doxi ji. Ci anam boobu yaayam di ko dund, waa dëkk bi yépp di ko wax naan ko moom moo ko liggéey, ndax nit ki de li nga liggéey rekk moom ngay gis. Waaye mbon ñoom itam ñu bon bon goo xamante ni ci seen yaay kenn mënu koo wax. Ci la yaayam daldi waxeek Amadou.
Amadou, dama bëggoon nga dem sa àll ba taxanal ma, man sonn naa lool, mënatuma. Soo ma mënee dimbali nga dimbali ma. Gis nga meer, lool du nekk lu may man. Li nga bëgg duma la ko defal, man duma jigéen, góor laa, te bul ma ko waxati. Man de doom, billaay jaaxal ngeen ma. Nee nga nag mënuma leen a yónni, mënuma leen a liggéeyloo, te gis nga Yàlla baax na, man duma ci ñaan Yàlla kenn, dama leen di bàyyi ak Yàlla.
Moom meer bi nag nii la demee ak ay doomam, maanaam mënu leen sant dara dara dara, lenn loo xamante ni si mën nañ koo def wala mu liggéeyloo leen dara loo xam ni mën nañ koo def. Ca benn bis ca la meer bi daal di jëmee ca àll ba. Ba mu jëmee ca àll ba di wuti matt, wuti matt bay dëpp, ci la déggee ay jooyu xale ci digg àll bi. Moom itam muy wax ni man de xam naa dama jummi rekk, waaye naa continuer daal dox dem, waaye lii may jéem a jëmal nii de mënaluma dara. Jooy yi gën a yokk, jooy yi gën a yokk lool, di gën di foor. Mu mel ni nag benn xale moo nekk foofu tëdd fa ci àll ba di yuuxu yuuxu yi metti ngir di woote maanaam wallu. Ki nga xam ni mooy yaayu xale yi moom nag ci anam boobu ca la daal di taxawee ni man daal naa dem ci xale bii, kii di yuuxu ci àll bi. Déedéet, lii nekkul lu may jumal, lii bu nekkoon lu may jumala du continuer di yuuxu yuuxu yu metti yii. Ndekete woo ab xale moo fa nekk, mu ni man daal naa yenni ko sama sayu matt wi, fii xale moo fi nekk kuy jooy, dinaa dem xooli ji ko. Ci anam boobu ca la daal di demee di ko xooli, waaye bu mu ñëwee mu ngi fekk picc yi ak mbott yi sam ki nga xamante ni mooy xale bi. Xale bi di yuuxu yuuxu yi metti lool, di wut ku ko dimbali, ndeysaan di yuuxu yuuxu yi metti. Waaye nag ci anam bi nga xamante ni moom ku jigéen ki egsi na, ci la picc yi ak kii yépp daal di dawee naaw. Bi ñu dawee naaw ci jamono jooju ci la di jëlee xale ba, daal ni kii kay gone la, kii kay xale bu góor la sax, kii de dañ ko fay sànni, kii de naa ko jël yóbbu ko ca chef de village ba. Ci anam boobu ci la daal di jëlee xale bi daal koy yóbbu ca dëkk ba. Ba mu demee ba nga xamante ni si yegg na ca biir dëkk ba, ba mu ñëwee mu daat koy jël ni naa ko yóbbu ca dëkk ba. Ba mu ñëwee ba egsi daat koy wan ki nga xam ni mooy chef de village ba, daat koy wax lépp nam fa demee. Ca la ko chef de village ba daat koy xamalee: demal nga jël xale bi nga yóbbu ko, soo demee nga yar ko, nga toppatoo ko toppatoo gi ci war, ndax ñun dey amuñu ci benn loo xam ne dinañ ci jël benn suñu responsable. Jëlal xale bi, boo demee nga yar ko. Moom itam mu daal di jël xale ba daat koy indi ca kër ga. Ba mu ko indee ca biir kër ga, ca la ko doomam yi daat koy gisee. Ca la nag taaw bi ni ko: yaay, fan nga jëme kii? Xanaa dangaa bëgg a indi feebar ci biir kër gi? Xoolal loxoy xale bi, 12 baaraam la am, 12 baaraam. Laa ilaha illallah. Moom xale bi nag Yàlla suñ boroom daf koo daal di bindee mu bokk ci xale yi nga xam ni bu ñu juddoo, mooy ci nit ñi nga xam ni suñu juddoo da ngay gis ni 6 baaraam la loxo bu ci nekk di am. Ñoom nag ci anam boobu ca lañu daal di wax ak seen yaay: yaay, yow yaay xool, bu dee xale bu góor bee la gënal Nga bàyyi ko fi mu des fi, ñun ñu dem. Bu fekkee nag ñun ñoo la gënal, nga dem yóbbu ko fa nga ko jële woon te ñun ñu des ci kër gi.
Léegi ñun ñoo ngi dem. Lii mooy wane ni yow bëggoo ñu, sa kër a ngi noonu, sa kër a ngi noonu.
Ci la Ibra ak Amadou daldi geddee kër ga. Ba ñu geddee kër ga, bàyyeekook seen yaay, daldi dem. Seen yaay nag taxaw di leen xool lekk, waaye tamit am lu ko mitti lool. Ca noona moom itam mu daal di jël xale bi, fomp ba mu set wicc, daat koy taf ci ginnaawam. Saa yu xëyee dale koy toppatoo, di ci def nam ko waree. Waaye ñi nga xamante ni si mooy Amadou ak ki nga xam ni moom mooy Ibra, ca la ñu geddee kër ga. Ca noonu nag, saa yu ñu xëyee, buñ dikkee romb xale bi foofu, dañ koy romb daal. Bu xale bi dee yuuxu, dañ koy romb di ko xëlëf suuf ak di ko def leneen ak leneen ngir bañ gi ñu bañ xale bi rek. Ca noonu meer bi moom itam daal di fomp ba mu set, taf ci ginnaawam. Saa yu xëyee daal di def li ko war ci gone gi. Ñu dem ci ay tuuti ci kanam, xale bi di gën di màgg. Naka nga def ba xamoo Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou, nekk ku Yàlla baaxal lool, nekk tamit Yàlla ku mu kartanal, nekk tamit ku am xam-xam te yaroo ca Serigne Saliou, nekk ku Serigne Saliou defar, Yàlla may ko xam-xam bu rëy lool. Bu fekkee ni yow jigéen gi nga xam ni mosoo dégg ëmb bu yàqu, wala tamit mosoo dégg kaay na xale bile, contacteel ki nga xam ni mooy Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou. Yor na fas goo xam ni saa boo ko takkee, bu ci nekk ci sa tànkum ndeyjoor nga koy takk, suñ boroom dina la defal. Bu fekkee da nga séq ak sa boroom kër, suñ boroom dina la ca dimbali bu baax lool. Kii nga xam ni mooy Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou mënul loola képp. Yow mi bëgg a nopp jigéen boo xam ni dafa jekki saay rek gisatoo ko, wala nit ku mu mënti doon mu jékki-jékki rek wan la ginnaaw, moom Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou ma ngi cay def lu mucc ayib lool. Lam la say defal du mat 24 heures. Bu dee jigéen la wala koo xamante ni si daf laa wan ginnaaw rek. Yow mi soxla bayrem jaay, lépp loo jaay mu lamb, am na garab gum cay joxe moom Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou. Maanaam garab googa bu la ko joxee, fépp foo mënti nekk di fa jaay, da nga jaay ba noppi, ka ca des dog a jaay. Loolu nag Yàlla may ko ci lool. Bu fekkee ni da nga soxla wàllum seet, ku la seetal mën na laa wax li ci sa kanam ak li ci sa ginnaaw. Bu la seetalee fii ba at mi delsi, mën nga caa bañ a seetaat. Yow mi yëg ci sa yaram aw liggéey, maanaam mu lay tàyyelloo ak di la tëddloo ak di la nelawloo, saa boo ñëwee ci moom ci lu gaaw, suñ borom def na ni da koy dindi ci lu gaaw. Yow mi say mbir bëgg mu gaaw lool, contacteel ma ko ci numéro bii.
Saa boo ko woowee dinga ko jot: 77 355 81 81, 77 355 81 81. Baye Mor Dieng nekk ku Yàlla baaxal te may ko lool.
Wala ëmb bu yàqu sax mosoo koo am, wala ngay ëmb muy yàqu te xamoo lan la, dama lay dimbali ci fas gi. Sa tànkum nejoor nga koy takk. Boo séqeek sa borom kër, suñu borom dañ la suturaal ba nga am doom. Lu ci gaaw a ngi, gisuma ko lu ko ci gën a gaaw ci ñaan yi ñuy joxe. Tey nag moom laa leen indiloon ngir laabiré leen ko. Na ngeen ko partagé, ku ko partagé Yàlla nga tiim barabu Seydina Muhammad siyaare ko. Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Bu fekkente ne dalaa wan ginnaaw wala ku mu mënti doon déggatoo ko fenn, su ma la noobalee nopp gi balaa heure bee delsi, mën ngaa jël sa téléphone. Bu dee dalaa sori, xaar appelam. Bu dee dalaa jege, day ñëw ci yow. Ñun noonu la ñuy liggéeyee nopp, dañ la koy liggéeyal mu leer naññ. Jërë ngeen jëf.
Ci benn bés ca la seen yaay daldi jël xale bi, daat ko fi bàyyi ngir daal dem for ji matt. Xale bi moom itam daldi raam ba sa garab ga, ca la fa demee daat fay toog. Ba mu demee ma nga toog di fa am fowam, pare nag ànd ceeku contentement lool. Moom xale bi tàmbalee di màgg. Ñi nga xamante ni si nag ñoom ñooy maanaam doomi meer bi ca jamono jooju, ca lañu daal di commencé waxtaan ci seen biir.
Amadou, man de maa la indi woon fii.
Ba ñu waxtaanee ca lañu xamale ñoom ñaar nañu fexe sànk ki nga xam ni moom mooy xale boobee.
Dama am menn xel moo xam ni su ma sañoon moom la ñuy def ba xale bi génn ci kër Ibra. Moomu xel.
Man xel lay doon, wax ma ko mu gaaw. Amadou, man de xel mi ma amoon mooy tey ñu jël xale bi jéem koo rey. Waaw, Nañ ko rey. Ah Ibra, buñ ko reyee, est-ce que duñu feeñ? Nga yaakaar ni loolu mooy solution bi? Nga Amadou, li ma la wax nii moo fi sës. Nan ko def, bu ko defee xale bi génn ci kër gi, nga am jàmm, ma am jàmm, ñun itam ñu am jàmm. Su ko defee ñu mën a jëlaat sunu yaay taf ko ci suñu wet. Aca kon kay nañu def loolu. Li nga wax nii xel mu rëy la. Aca nañu def loolu. Ca noona ca la ñu jëlee xale bi. Ñoom ñaar nag noonu lañu def ni dañuy sàkkali ji xale bi pexe. Ca lañ ko jëree ngir daal di koy yóbbu. Da nga bëgg a xam ana fan la tut tànk boobee daal di mujjee? Dama ni la aboneel te activer sa cloche de notification ci lu gaaw. Bu ko defee dinañ gaaw ci dugalal la lii si wuti vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.